والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Sëriñ Muxtaar, maa ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne dama ci fàttaliwaale li nga xam ne moo jaar sama diggante ak yow te muy lu yàgg ba ñuy ay gone. Bokk nañu ci benn lal at, loolu defe naa lu rëy la. Bokk nañu ci benn néeg it 2 at, bokk di jàngi, di bokk lu nuy bëgg, di bokk lu nuy bañ. Lenn rek laa xam ne metti woon na, mooy boole woon nga ci di ma jàngal rëbb, te man damaa ragal fetal. Maa ngi fàttaliku ñaari bal laa masa taal ca ba nga may jàngal fetal. Benn bi dama bëggoon a xam bal bi nu muy demee, jéem mu woon a diir sax li may diir. Bi ci des nag ma fetal, Yàlla dogal ma jam, waaye ca la jëkke ca la mujje. Sama diggante ak yow du dara lu dul diggante sunu ñaari maam yi, Cheikh Ibra Fati ak Serigne Touba. Diggante boobu nga xam ne ba wëllëre dalee am ci àddina ba tey, benn wëllëre ak benn ànd bu mas a jege loolu mësta am. Ba ko sunu boroom ne sana suddu adudaka bi axiika, te loolu waxoon nañ ko Seydina Moussa. Wante Serigne Ibra Fati ak Serigne Touba seen diggante benn diggante musta mel noonu. Royukaay la, dafa gëm Serigne Touba, bëgg ko, ragal ko, doyloo ko, musu ko diingat, musta werante. Bi nga xamee ne sëriñ bi yëg na ne tubaab yi ñu ngi koy woo, te fekk booba ñiy rambaaj ñoo fexe ba convocation yi ñu yónnee sëriñ bi ñu denc ko. Bi ko sëriñ bi xel na tee, mu ne ko demal laaji ba xam loolu nu mu demee. Am ci bokk yi ak taalibe yi ñu ko xelal moom maam Thierno ne ko fi nga jëm day Ndar la, dañoo doon niti àddina, fexe woon ba am col gu rafet goo xam ne dana dëppook ñoom, day baaxoon na ci. Ndekete sëriñ baa ngi koy yëg ci mu toog. Bi mu lijjantee ne moom maam Thierno bëggut dara, waaye fexe na ba abbu. Bi ko sëriñ bi yëgee mu woo ko mu ñëw, mu ne ko yëg naa li ngay fexe, waaye boo demee sa col gii nga daa nekkee ak man muy ay sagar, boo demee sol ko, ci laa def tàggat gi may tàggat tubaab bi. Te ni ko Sëriñ Tuubaa waxee woon ba mu àggee, moom jéemu te def dara, dafa jawale rek kër gouverneur ci bëccëg bi. Mu àggee mu taxaw ci bunt bi, fekk gouverneur une heure jot na muy signé ay courrier, volontaire am dafa féete bunt bi, mu seen garde bi di waxante ak maam Thierno, mu xëccoo, mu woo garde bi mu ne ko kooku ku mu ne ko kooku de dafa wax ne mooy rakki Serigne Touba. Ginnaaw nga xam ne nag ñoom booba mbirum sëriñ bi rëy na ci ñoom, mu daal di ko ne wutal ko fu mu nekk, bu ma gontee woo ko. Bi ñu ko wooyee ba mu ñëw, yàqkat yi dikk jéem a def lu ne, waaye gouverneur def leen ne kii ak sagaram yi mu sol lu mu wax dëgg la, ndax gisuma lu muy ragalati ci àddina wala lu muy dabooti ci àddina, kon lu mu wax dëgg la. Nga gis li sëriñ bi ne woon sagar yi ci laa def tàgg bi, bu sol woon ba jekk rek lu mu wax duñ ko gëm. Mu deseti leneen, te loolu des koo war a wax, muy soxna Faati Isa diggam ak sëñ Touba. Man de li ma xam ci histoire Sëriñ Touba mooy ki gën a gëm sëñ Touba ci àddina mooy soxna Faati Isa Diop. Na mu bëggee sëriñ bi, na mu jàppe sëriñ bi, loolu lépp ci ngëm gi lay wax. Sëriñ bi dafa am 5 at yoo xam ne kenn xamul ci moom dara. Tubaab yi bind benn lettre def ca ne sëriñ bi nekkatul ci àddina, yónnee ko Maam Mor Jaara. Fekk booba maam Thierno mi ngi ci Daaru Manaan fi ko Sëriñ Tuubaa bàyyi. Sëñ Mor Jaara di bàggante diggante Mbakke ak Daaru Manaan, fekk soxna Faati Isa ma nga bi kuyti kuyti yi baree.
Mu ñëw ne maam Thierno, man de damaa gis fan yii yëpp ngeen di gisee que bàyyi te man xawma li ngeen di wax lu mu doon. Mu ne ko neexul ba neexul de, waaye sa xarit ba sa doom ja moom lañ wax ne moo fi nekkatu. Te it neexut a weddi ndax monsieur sutu yóbbu kenn ñoom tubaab yi mu dellu siwaat. Te it dund gu ne dafa am fu mu yem. Kon warees naa mën a gëm booba loola, waaye ba mu des soxna Faty Issa. Ñu bari ci kilifa yi ngeen di dégg gëmoon nañu xibaar ba bay tàmbalee sakk pexe. Ñii tëj nañ seen një, seeni moroom wàññi leen. Ku ne xalaat li nga xalaat. Mu ne maam Thierno, fii ne gëm nga xibaar bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bett nga ma de. Sa mag jooju nga xam ne siburu si ko daa dal daf koo dal bis, te siburu soosu ci la Serigne Touba taalife woon Matlabu Chifa yi. Bi muy def Matlabu Chifa yi, nite ne fi wetam muy wax kooku di bind, waaye booba sëriñ bi tawat ji metti na ba mënatut a yor xalima ak dara. Moo tax mu naan wa ashtaki ilayhi ma min ad-darar qad massani hatta arani muhtadar. Booba nee na mi ngi ci waaj a génn bi. Nee na mu wax ma ni ma toggal ma laaxub gerte. Soxna Faty Issa mooy wax. Bi mu ko defaralee sëriñ bi, sëriñ bi bi mu ci jëfandikoo amuk tal, amuk dal tane. Nee na mu ne ma waxal loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko man bàmmeel laa ragal. Mu ne ma xanaa su ma la ci dugalalee sama bopp danga ca ñeme. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, déeguma di xoole te moom lu mu wax def ko, ñu naan leen génn na addina ngeen di ko gëm, waxuñu dëgg. Mu ne ko te boo ko sakkoo gis ci guddi tey gi danga ko gis. Keroog ña fekk jataay ba wax nañu ne dégg nañu maam Thierno di wax ak sëriñ bi. Loolay Sëriñ Touba nekk Gabon ba ñibbi si 1902, am Daaru Manaan 6 weer, ñu exilé ko Mauritanie ba 1907, mu soog a dem Thiéyène. Sëriñ bi soog a yónnee woolu soxna Faty Issa. Ba mu déggee woote bi daf ne damay faatu ji rek, la mu waxoon la bëgg a def. Bi mu dikkee Yàlla dogal la xew-xew, sëriñ bi moo jógal boppam toppatoo ko. Bi nga xamee ne dugal nañu ko ci biir, sëriñ bi dane na ma ñëpp dànd. Mook soxna si, mook soxna si, mu ne leen su ngeen séenee ma yëkkati sama loxo ngeen dellu si waat. Mu def la mu waxoon, loola sogoon. Kon nag xibaar bi ñëpp gëm, ka ko gëmut moo gën a gëm sëñ Tuuba. Waaw, foofu laa ko teg. Loolu mooy maam Thierno Birahim, sunu maam, sunu royukaay, ak soxna su tedd soosu di soxna Faty Issa Diop. Mu ñëw ci Serigne Touba. Serigne Touba nag buñ ciy waxtaan, duñu waxtaan ci lislaam, ñoo ngi waxtaan ci li wuutale Serigne Touba ak ñi fiy dégg, waaye la yemale Serigne Touba ak ñëpp loola duñ ca wax. Ndax innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati wassaadiqiina wassaadiqaati wassaabiriina wassaabiraati walxaashiina walxaashiaati walmutasaddiqiina walmutasaddiqaati wassaa'imiina wassaa'imaati walxaafidiina furuujahum walxaafidaat waddaakiriina Allaha kathiran waddaakiraat. Sëriñ Tuubaa nee na lépp lu yàllay santaane te ma di ko defandoo jigéen, man du ma yem foofa. Yooyu ma lim yëpp góor ak jigéen a fi yem, te looloy lislaam. Foofee nag la Sëriñ Tuubaa tàggoo ak nit ñi, ñëw ci fi nga xam ne rijaalun, loo xam ne bu ko sunu borom di wax danaan rijaalun, foofu la Sëriñ Tuubaa ni laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah min almuminina rijalun sadaqu ma aahadu llaha alayh almujahiduna fi sabilillah mujahidatun fi sabilillah. Kenn dëgg dafa am lu jigéen mënu, gone mënu. Foofu fa la Sëriñ Tuubaa tàmbalee di liggéeyal Yàlla. Murid yi itam tànnug Yàlla lañu ci biir lislaam, ndax jiwu ñu ngi koy tànne ci gerte gi ñu xolli, waaye buuse dafa ne, xar ne fa, lu dul sax ne fa, lépp ne fa. Waaye jiwu nag, jiwu Yàlla ci lislaam ñooy murid yi. Moo tax mu ne man yartadid minkum an diinihi fa sawfa ya'ti llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuuna Azillatin ala almuminina aizzatin ala alkafirin yujahiduuna fi sabilillah wala yaxaafuuna lawmata laa'im. Loolu nag li koy maye mooy zalika fadlullahi yutihi man yasha. Loolu mooy taalibe yi. Dañuy nit ñu bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen, Yàlla jaral leen lu ne, lu ne ñu di ko def te Yàlla tax. Te it buñ ko rag yujahiduuna fi sabilillah wala yaxaafuuna lawmata laa'im. Loolu nag li koy maye mooy zalika fadlullahi yutihi man yasha. Loolu mooy taalibe yi. Dañuy nit ñu bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen, Yàlla jaral leen lu ne, lu ne ñu di ko def te Yàlla tax. Te it duñ ca ragal coow, duñ ca ragal mbam, ndax murit du ragal coow, coow koy yëg fu coow amee yoon wi yokk. Kon loolu mooy Sëriñ Tuuba, loolu mooy taalibe yi. Ñi nga xam ne nag dañu leen di tudd, di tudd Sëriñ Tuuba, dañoo war di waxtu wu nekk di ko delloo njukkal. Am na loo xam ne bee xel war na cee dem. Nga am lépp ba ku ko mën a am day ñëw ñaan la ko, yalwaan la ko, nga sarax ko ci. Nga sarax nit mu duy ci ay battoom, won la gannaaw, nga gis muy fees, nga fàtte ne yaa ko ko sarax, toppaat ci di ko yalwaanaat ci la nga ko sarax woon. War nañ koy wattandiku. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.